Dañ ma doon wax patriote yi ay samba alaar lañu, mais tey laa koy soog a gëm. Tey laay soog a gëm ni patriote yi ay vrai samba alaar lañu. Adamo mi ngi def live, booy di ko jox ay lion.
Naby Vision.
Booy di ko baatare baatare yoo xamante ni man ak Jaari ak Pape Gueye dañuy wax a wax a wax a wax ba teppeeku, ngeen seetaan di commenter rek, di wax wax ju rëy. Man maa live tul man. Ay vrai samba alaar ñooy patriote, noonu laa ko wax ba di tapoter nag affaire yi di naaw. Man tey laay soog a jël sama temps ni damay seetaan live nii, au moins sax temps bi, mais vrai samba alaar mooy patriote. Man tey rek laa leen bàyyi tey. Non, c'est pas possible. Mais gis gars yi di dóor nag ay lion nag, ba gis ay lion ak ay univers rek lu kenn xamul, di battre lu kenn xamul. Jaari day wax ba naaw, man damay wax ba naaw, Pape Gueye wax ba naaw, ngeen toog suivre suivre nag, commenté wax, fekk li ngeen di wax dara. Samba alaar dëgg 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 dëgg, ay samba alaar yu mag ngeen. Man maa leen bàyyi man tey, man maa defatul live sax léegi. Live un mois defuma live, man waxuma. Léegi dem leen ko koj ci live Adamo, dem leen seetaan yi.
Yéen ñiy seetaan Adamo, parce que dafay wax ci Ousmane Sonko lu leen neex, dina saagawaat Ousmane Sonko suba te du ngeen ci man dara, parce que yéen a koy dooleel. Kañ la Ousmane Sonko ñàkk ñu ko waxal ba ngeen di jug dem di ko xaar ci ñenn ñi? Est-ce que Ousmane Sonko mën na dundaat lu mu dundul woon ci diggante 2021 ba 2024? Mënul nekk. Te pourtant ki ngeen di seetaan dafay génn di leen wax ni jamono bi nga xamee ni ci la Ousmane Sonko nekk ci ay xat-xat, ñu bëgg koo taj kaso, di rey ay nitam, di taj ay nitam, ca jamono booba man dañu ma daan fay may bokk ci ñiy saaga Ousmane Sonko, bokk ci ñiy sosal Ousmane Sonko, waaye bokk ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo doon jaxase Sénégal ngir mu tàkk, ngir Ousmane Sonko bañ koo fekke. Nit kooku noonu ngeen wëlbatikuwaat tey dem di ko seetaan ngir mu jox leen ay leeral ci actualité yu xew, lu nit yëkkate di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Su ngeen nee ay leeral ngeen bëgg ci moom, yéen a gën a xam ni li ngeen bëgg mu leer munta leere ci nit kooku, parce que li tax mooy daf leen a wax ni jamono ba ma daan lëndëmal dañu ma daan fay may lëndëmal. Kon bu demee ba bëgg a leeral, jàpp naa ne lim ci jublu mooy dañ koo fay muy ngir muy leeral. Patriote yi, dafa am loo xamee ni ñun ñoo ko bokk muy Sénégal. Kenn waru ñoo njëkk ci sàmm valeur yi nga xamee ni moo am ci réew mi, comme ni ko Ousmane Sonko di incarné. Te valeur yooyu da cee bokk bépp nit boo xamee ni dañ ko gis, même buy wax ak Firawna mi gën a yées ci àdduna bi, di yëkkati ay kàddu yoo xamee ni tegginawut, ak loo contre Firawna, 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 wurta tax ngay jox nit kooku importance, parce que li muy wax du lu baax te jëmalewut sam réew kanam. Loolu mooy nit ki nga xamee ni moom ngeen di suivre. Man su ma sañoon, àdduna bépp ay farak Ousmane Sonko, parce que li ma bëgg wala yéene bi ma am Ousmane Sonko laa ko am ci moom. Waaye taxut que may topp nit ki nga xamee ni démb ak bërki démb daf doon ñàkk kersa samay valeur, parce que tey ñëw na rek ni merci sama leader, ma jox ko bopp. Déedéet, Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Yéen Patriotes yi, da ngeen a war a yemale ku naan ko merde ak ku naan ko merci. Li fi ak mënu leen a yemale loolu, du ngeen jug ci nit ñi di leen nax. Mooy ku bëgg a amub xaalis ci yéen la koy jaar, parce que bëggul nit ñi xam na ni ku mere Ousmane Sonko nit ñi mere la. Ku bëgg am ay abonné ci yéen la koy jaar. Bu demee ba commencé ni mu ngi waaj a wàcc, mu ne xaaral ma dem ci patriote yi. Pourtant ki ngeen di seetaan loolu la expliqué ni même Ndeye Khady Ndiaye loolu la ko bëggoon a defloo, mooy patriote yi mere nañu ma te bëgg na maa lekkaat xaalis, jubale ma ak ñoom. Léegi est-ce que mënu leen a comprendre ni moom bëgg a lekkub xaalis ci ñi nga xamee ne ñoo contre patriote yi moo tax mu ñëw ngir duggaat ci biir? Gars yi, yeewu leen ngir Yàlla.
Mujj gu rafet ku nekk war a ñaan Yàlla. Ndeye Khady, damaa xam ne Ndeye Khady 2 ans ci ginnaaw, respect bi nga amoon ci Sénégalais yi, tey loolu lépp dinañ ko ndax alalu àdduna ak ay duul. Adji Sarr tey boo ko laajoon lu ko gën a métti ci laay fa mooy duul yi mu def complot bii nii ba mënatul ñëwaat Sénégal. Même gars yi bu ñu la jëloon indi la New York jox la appartement, yow boo defee la nga xamante ni mënatoo dellu Sénégal, si ngay xam ne nit leen du sa réew. Te yow Ndeye Khady, xalaatuma ni di nga tegaat sa tànk di dox nii librement ci Sénégal. Billaay wallaay wataala, si benn séquence, daanaka benn live, si live nga ñëw di duul complot bi nga bëggoon, gars yi décortiquer ko, démasqué la, effacé la ci live.
Xalaata ni naan yaa ngi ñëw Sénégal di dox nii ci mbedd bi. Non, non, xalaatoo. Gis nga patriote yi dañoo bëgg Sonko, bëgg réew mi, parce que Sonko dafa bëgg Sénégal. Amuñu si xoolal. Mais nag li kii waxoon rek, ci révolution la ñu toll. Sogos bu ñu yegg rek dina am ku wadd, ku la gën a jege Sonko wala ku gën a bëgg Sonko, koo xam ne day jàpp ne kii du trahir Sonko. Ñun patriote ñoo ngi xaar kooku xëy benn jour trahir Sonko. Waaye Sonko ku ko trahir ku ne laa la wax, billaay dinañ jàkkaarloo yow ba nga xam ne ni kii dafa sacrifier life am pour ñun suñu bonheur, pour baax, pour Sénégal baax ba à vie. Ak keneen koo munti doon laa la wax, boo changé yoon nga jege Sonko, nga doon koo xam ne ñoo la ajoon ba si kaw, dañ la wàcce ba suuf ba joggate la, di la fobeere, def la mos fobeere kay. Ñun mënuñoo gis ka nga xam ne tey jii nii li ñuy wëri ci yeneen réew yi moom la yéene Sénégal ne duñ ko protéger, xalaatuñu ko.
Tey jii laa def lu ma mësta def, dugg live Adamo, toog di déglu ba live bi ne fin. Tey laa ko mos a def. Mais gannaaw ba ma ko dégloo ba pare, ci la ma wér nag ne Ousmane Sonko waliw àqan la, waliw kaamil, barke borom Tuuba, waliw kaamil la. Loolu kenn mënatu ko weddi. La ñu daan wax Ousmane Sonko ku ko songu sànku, gëm naa ko tey, barke borom Tuuba. Ndekete doomu xaraam yi dañoo bëri yàgg ci musiba. Yérim da daan jox Adamo, Adamo wax na ko. Amadou Ba sous-marin bi, barke borom Tuuba, da daan jox Adamo xaalis. Borom bopp oval bu oval bi nag la, borom bopp bu oval bi nag laa xamul ci gaay yi. Man kooku moom réer na ma, xaw ma kan la. Dora Gaye.
Naby Vision.
Ñi ñooy ay mbaam, barke borom Tuuba, ñi ñooy ay mbaam. Gis nga Ousmane Sonko li mu waxoon keroog, mu ne lu ay nit fexe ngir indil ma ko ci lu ñaaw, day wàññeeku seen kaw. Loolu gën naa ko gëmati tey. Ousmane Sonko ba gaay lalee seen dil, Cheikh Bara ñoo ko njëkk, moo ko njëkk a toj. Ñu comme ñu continuer ngun nguni si suuf, xëcc Ndey Xadi, tegg dil bi, branché ko bagage yi. Ndey Xadi yoon nga mu Jaara ko weer, mu jaar ci amee siis, kooku denc audio yi. Mu wëlbatiku dal ci Adamo, kooku denc audio yi. Yàlla weer na leen ñoom ñëpp tey, bésu tey ji la ñu weeru ñoom ñëpp. Macky Sall oo ay ñooñam moo ñamu àndaloo, tout le monde, Adamo weer na leen, weer na leen fang tey. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, yéen a bon.
Ah, sama waa ji Boss des Negri, nee naa ko xale bi saf marinade. Adamo, xool naa la rek nga saf marinade, da nga saf marinade. Moo tax tubaarkàlla man patriote bu mag bi, patriote l'international, ki nga xamante ne nii moo bëgg Seydina Ousmane Sonko. Maa ñëw nag indi la sama ndawtal ci bés bi, tubaarkàlla, di la wax ne làq nañ sa, làq nga sunu ngërëm. On te remercie très franchement. Ñun patriote yëpp ñoo àndandoo, boolendoo, jógandoo, daanoondoo, soqandoo, tëddandoo, waaye reetaanandoo, waaye santandoo ki leen di Boss des Negri. Adamo, nee naa ko sel bi rekay sa yaay nag ma nga dëkk ñoom de, waaye Ibrahima rekay sa mag ma nga ca Louga, tubaarkàlla. Louga nga xamante ne nii, doomu Louga nga xamante ne nii, tubaarkàlla, foo ko fekk jom ja day bëri, mu am valeur, am éthique, am code de la presse, am déontologie, tubaarkàlla, macha Allah. Nee naa leen Adamo sama waa ji, foo jaar yoon la, koo joteel moo la tooñ, mosoo tooñ ci réew mi, mosoo saaga kenn. Nit ñi kay ñoo lay saaga ngay fayee ko. Adamo sama waa ji, loo bëgg a dégg? Waaye nag war ngaa wax ci patriote yi comme dañoo seytaane rek ñu abonné wu sama compte bi muy yéeg. Gis naa leen ngeen dem fa pokaleer di may ay gaynde, ay univers, ay ñamala, ay melentaan, lu la ngeen maye ko. Te sama compte baa ngi nii, tubaarkàlla, 37 37 kii laa am followers. Ñaaw na sama diggante ngeen, rafetut, rafetut. Adamo, waxal ci lii boo ah waa Adamo, mention spéciale à vous nag, dëgg neexul.
6 heures moo jot, maa ngi soog a yeewu, dama sax mu pour yéeg ci kaw. Ndeye Khady Ndiaye, léegi lay seetaan coupure live yi. Danga fayoon say influenceur pour ñu jénn wax, waxal leen yàgg Adji Sarr. Kon da ngeen kompul ba tey. Yow xamoo door, xamoo patriote yi. Ñun ba ñuy xeex ci influenceur yi nga fay, amul kenn ku ñu ne jugal xeex wala bàyyil. Ñun benn nit la ñuy déglu, muy Seydina Ousmane. Mbindeef bu Yàlla sàkk dégluwuñ la à part Seydina Ousmane. Moom la ñuy dégg, moom moo ñuy ne defal ñu def, moom moo ñuy wax bàyyil ñu bàyyi. Don de soi pour la patrie la. Ku liggéeyul nii doo am dara.
Loolu ba ma ko dalee wax noonu la yàggee, ne leen jamono dina ñëw, ku liggéeyul doo am dara. Du teg dil ak njublang mooy may nit xaalis. Ab sa fay nag wàcc nga, da ngeen a teg seen dil yaag famille Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay frère am, pour lan ngeen toroxal Ousmane Sonko? Yéen a torox. Nit ko torox mooy fekk ku mu gis yaakaar ne mën na koo toroxal. Sonko kenn mënu koo toroxal. Si nga bis bu ñu waree jàmmaarloog yéen, du GIGN moo leen di protéger, du BIM, du police, du militaire, du garde, du kenn moo leen di protéger. Bis bu ñu waree jàkkaarloog yéen, police day taxawee ne leen ñi fii corps bi fi nekk yëpp xeex nañoo ñoom.
Naby Vision.
Benn dee moo am. Sonko lii lay laaj, lii la Sonko di laaj. Nga bu ñu waree jàmmaarloog yéen, dem leen ngeen organiser élection bi, ñu élection ñu génnee leen dëkk bi, moo gën a yomb ci yéen. Seeni kër waajur yi, GIGN du fa taxaw, BIM du fa taxaw. Looloo tax xaw ma naan Jóob ngeen jël ko yóbbu ko CEDEAO, day neex. Boo leen nee xóob boo heure boo leen paree rek, ñun pare rek toog di leen xaar. Ab sa fay ñi ko fi songoon, Macky Sall leen ëppoon lobby te amul ndam ci ni mu songee Ousmane Sonko. Ñi Macky Sall moo leen ëppoon lobby ba mu songoon tey Ousmane Sonko amul ndam. Ay affaire bi ñun la, ñun déglu ñu mbindeef bu Yàlla sàkk. Influenceurs yi, lekk leen seeni xaalis, ku leen fay lekk leen. Ñun bu ñu benn influenceur mënuñoo influencer, parce que ku mënul influencer sa kër gi nga dëkk sax mënoo influencer nit. Ñun influenceur dañoo mën a influencer. Ñun benn mbindeef la ñuy déglu, muy Seydina Ousmane. Ñun ba ñuy xeex, benn influenceur nekkul ci réseaux sociaux yi. Ñu ñoo moomoon suñu bopp, ñu ñoo xeexal suñu bopp. Ñu ngi toog nag di leen xaar ak fermeté, ñu ngi toog di leen xaar. Dañ leen organiser élection yi. Wala leen yaakaare police dina leen protéger, wala BIM dina leen protéger, wala leneen ak leneen dina leen protéger. Ku fi taal Sénégal, sa kër dina tàkk. Billaahi wal kitaab, doo ci rëcc. Day Xadi Njaay, waxoon naa la ko, kii saxalay gën domaine. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi saxalay gën domaine wéeroo.
Man Ndeye Khady Ndiaye nag, man Ndeye Khady Ndiaye nag, mbaa jàmm nag? Laa ilaha illallah, duma la sax nuyu, duma nuyoo, lu may nuyoo sax mu jariñ. Man Ndeye Khady nag, doo yem nga toog nag sa ci puqus nag, nga toog ca yem ca. Man Ndeye Khady yaa nga ca Adamo, Ndeye Khady yaa nga ca Ahmed Cissé, Ndeye Khady yaa nga ca Tunkara, Ndeye Khady yaa nga ca sa Olof, Ndeye Khady yaa nga ca Adamo, Ndeye Khady yaa nga ca Kaliphone Sall. Man Ndeye Khady nag yaa nga ca Mbës. Ndeye Khady yaa ngi wër rek, Ndeye Khady yaa ngi wër. Man Ndeye Khady, doo toog ngir Yàlla yonent bi dimbale sa doom yooyu nga jur ak say mbokk. Mbaa jàmm nag? Lii mbaa jàmm? Ndeye Khady, gàcce gi la dool, maanaam gàcce gi la doy, maanaam sangul sax ñay. Xaw ma nuñ koy olof di waxee noonu, sangul ñay, xaw ma sangul bëy. Ma yow Ndeye Khady Ndiaye, doo ñu dimbale ngir Yàlla yonent bi, nga toog nga dal. Yow Ndeye Khady, maanaam dil baag ña nga ko bokk ak yéen ñëpp, fi mu toll nii dil ba daa mujj këpp ci seen kaw. Ndax yow ba nga ne maanaam papa moo la jox 2 milliards, xaw ma noo ko waxee noonu ba teg rek booba lañ ca pare. Yow ba nga ne papa, papa nga wax de, papa maa ne papa de, wax dëgg Yàlla, papa moom kenn du ci jël si nit. Yaa ne papa moo la jox 2 milliards, yaa ne rakku papa ja ma nga ca dil ba, yaa ne laa ilaha illallah. Woo, seen dil bi yàqu na waay. Woo, bii baaxul waay, bii baaxul waay, bii baaxul, mbalax leen ko, bii baaxul, bii du mënta rege, mbalax leen ko, du rege, du rege, du rege, mbalax leen ko. Seen dil bi yàqu na, bii baaxul. Ndeye Khady nag, échec nga nag. Ndeye Khady, boo demee ba togg Adji Sarr naan da ngay baalu àq Adji Sarr, c'est pas possible. Yow Ndeye Khady, yaa judd si gërëm nàmp ci mbaam, c'est pas possible. Yow Ndeye Khady, yow yaa ma bett. Ndeye Khady, doo dem nga dëj sa taat bi, nga toog nag nga noppali ngir Yàlla te bay sa jamañ jamañ ji laay bu nekk nga ne sa cabax di wax, te yow xam nga ne li ngay wax amul sens. Nit ñi dégluwuñ la, kenn faalu la, kenn lijjantuñ la. Yow képp koo bokkal sax mu doon ab tijaan sax mere na la, jéppi na la, waxutuma ab saalum saalum. Xaar ba gàmm gi ñëw, amoo denn loo ñuy fayee lu naan da ngay jéem a tuumaal, da ngay jéem a wut xaalis pour yàq der. Wutam alal dong dara la nga yàq der, lu ko fi jar? Buñ ne gàmm gi suba laa, ginnaaw suba ngay yàq der. Yow lii mbaa jàmm yéen nag, yéen mbaa jàmm nag? Yéen da bàyyi sax jéppi na leen. Waxutuma laa nag weer bi ñu nekk, weer bi nga xamante ne weeru Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggal, ngeen nekk ci di wax ay ci waxu xaj yoo xamante ne li ngeen wax xam ngeen ne gëmu leen ci dara, te yéen a gën a bon kaay bokk bon, jiital bon, ànd ak bon di dem, te ki ngeen koy waxal moo leen gën a sell, gën a sell seeni baay ak seeni ndey la gone ko waxoon. Ñun fi mu toll nii, Ousmane Sonko fi mu toll nii, maanaam bu jëloon seen yaay sax laa wax, seen yaay laa wax de, ah, mu nob leen, bëgg ma caa yegg. Suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci seen yaay. Ku takkoon seen yaay takk suuf, ah, bu jëloon seen yaay yëpp, yéen ñooñu di wax ñëpp, seen yaay bu ko Ousmane Sonko jëloon takk leen takk suuf, dañu ko nëbb, ñu ñëw weer ko ne Ousmane Sonko ndekete daa takk takk suuf. Ñun lijjantiwuñ ko. Ñun fii toll nii Ousmane Sonko seq ñoom ay vie privée ma, ay jabar ma, ay lum def ak lum defut de. Ousmane Sonko maanaam Sénégal lañ bëgg mu orienté ñu ko, maanaam mu def nii, ndax dafa def nii te nii la war a def nii.
Côté bii la war a jëm, moom nag nii la jëm. Léegi nag loolu lañ bëgg mu lijjanti ñu ko. Ñun loolu bu ko defee rek amatuñ ci moom soxla. Ak këram gii ñu ko bëgg a tabaxal, maison bi mu bàyyi ñu def ko, lii rek mooy suñ kii ak ñoom, waaye amatuñ leen ci moom.
Naby Vision.
Waaw, yow nag del wër di wax rek. Yow moom kenn mënu laa ñàkk vidéo, te boo moytu dinaa ñëw vidéo la nag. Xam nga fi mu toll nii maanaam vidéo gu ma damay kii nii rek. Ah, Ndeye Khady nag dalal nag, dalal waaye dalal.
Salaamaaleykum mbokku patriote yi, ci lu ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm. Ndeye Khady Ndiaye, xamoon nga ne balaa maa dem Kaolack nag fokk nag ma siif ci xew mi, du dëgg? Yow Ndeye Khady Ndiaye, lan la? Yow yaa raw dëmm. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa raw dëmm. Yow réew mii ñu nekk muy Sénégal, dañ la ne hey, ubbil say nopp yi nga déglu ñu. Fii 87 personnes ñoo fi dee, 87 doomu aadama ñoo fi dee, la seen deret tuuru, la seen bakken rot ci suuf. Ñu leen di jooy, ah, ñu leen di jooy te noppeeguñu, ñu leen di jooy te noppeeguñu, ndax ba tey justice amul. Ñu toog nag ci lu ñu neex ak lu ñu naqari ci réew mii, am lu ñu naqari lool. Te ñooñu ci lan lañuy deewee? Waxu tëddee na ko, tëddeewu ko, tëddee na ko, tëddeewu ko. Ndeye Khady Ndiaye, nga yeb nag Yàlla weesuwul nga téye sa kaamilu Alxuraan, nga waat say waati rëy, nga ne tëddeewu ko. Yow yaa ko wax, yaa waat say waati rëy. Yow mi am fit, gajangeer bi nga doon, nga am fit, nga téye sa kaamilu Alxuraan, nga waat si sa waati rëy. Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa toogaat tey nga ne yow démb da nga doon fen, tey da ngay taxaw tey pour wax dëgg. E Ndeye Khady Ndiaye, xoolal, e boo doonee caga bi nga doon yow, e boo doonee caga, gis nga fii, xoolal fii ay kënsa ñoo fi nekk toog nii di la xaar. Te gis nga boo doonee bandi, ñun ay woyu lañ. Ndeye Khady Ndiaye, ñoo la gën a nekk ay kooba, ñoo la gën a pare, ñoo la loo fii, xoolal fii, loo fi teg ñoo la ko ëpp. Ndeye Khady Ndiaye, dafa am nag ci lu ñuy seet, mais fii loo fi teg rek ñun ñoo la ko ëpp. Dama ne nga nekk nit laa la wax, nga nekk nit, nekkal nit. Ndeye Khady Ndiaye, gis nga sa jikko caga gii nii nga indiwaat nii, teg ko nii, ndax toute façon ndox du bàyyi yoonam. Sa jikko caga bii nga indiwaat nii ne dangay écarter pour jàmmaalox ñun patriotes yi, ay ñun suñu écarter xajul ci yow. Ah, wax ji benn góor du ci jugg, ñun jigéen ñi, te procureur nañu may loolu. Parce que nag yow Ndeye Khady Ndiaye, dañ laa bàyyi yow ci ni nga nekk. Yow lay mel ni dëmm nii sa kaw nit ñi. Yow booba tey yow 87 nit yi fi dee nii doyu la. Yow da nga bëgg indi guerre, guerre nga bëgg indiwaat biir Sénégal pour ay bakkan rotaat fi, ay nit dee. Et fii kenn du fi xeex. Ah, Ndeye Khady Ndiaye, fii kenn du fi xeex te fii kenn du fi dee laa la wax. Fii kenn xeexul, kenn deewul, kenn demu fi kaso, ti police di fi tiim kenn di ko tiire ay bal ci bopp, ay nervi duñ fi taxaw fii di fi tiire ay nit ci bopp. Loolu jeex na, dootul amati. Dégg nga baax li ma la yëgal, Ndeye Khady Ndiaye, damaa bëgg nga régler sa pecc laa la wax, régler sa pecc. Yow 1 2 3 nga ne vidéo. Yow 2021, yow yaa taxaw nga ne yow y a pas de vidéo. Yow yaa taxaw nga ne tëddee amul, donc vidéo amul. Te yow yaa toog nga ne dafa am clé USB ay vidéo. Ndeye Khady Ndiaye, vidéo yi, bés boo leen paree pour teg vidéo yi, yow ak ñooñu nga àndal, bés boo leen paree pour teg vidéo yi, da ngeen ñu koy teel a wax. Ah, da ngeen ñu koy teel a wax, ñu dajale suñuy fukki dërëm ak suñuy 100 francs, ñu dem louer arena bu jam ñaajo bale la ñuy dem jël, teg suñuy ngandam maamu télévision, teg ay ndeyu projecteur yu rëy nag, ñu seetaan ko ba mu jeex, ñu tàcc ko, ñu ne ko Seydina Ousmane mu ne rabayka, ñu ne ko ñëwal fii yow, tey lan la gën a bëgg. Waaw, te tey la tey lañ gën a taxaw pour xeexal la, tey lañ gën a ànd ak yow, te tey lañ gën a ne wii Sonko seul. E man bu doyalee sama indi sama yaay tegal ko ci. Ndeye Khady Ndiaye, nekkal ndey nitan, yow moomoo ñu laa la wax, yow moomoo ñu. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow yaa raw sax dëmm. Yow daal, yow stabilité dëkk bi, yow loolu nga bëggul. Yow Sénégal muy nekk ci stabilité, yow loolu bëgguloo ko. Yow toujours fitna. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yow xanaa Iblis moo la jur. Yow xanaa yow Iblis moo la jur ba à chaque fois Ndeye Khady Ndiaye, yow il faut nga jéem a yee fitna. Ba pare, ce qui est grave chez Ndeye Khady Ndiaye, ngay jigéen nga war a takk sa ndigg. Yow xanaa ñun ñii liñ la kañotal, liñ la jox ci xaalis, boo ko dencoon, li la Kaliphone Sall wax loolooy dëgg. Gis nga boo ko dencoon.
Heure bii yaa ngi dagg ay billet avion di dem di ñëw, doo soxla sax di nekk ci ginnaaw kenn di cautionner ay duul ak ay fen. Yaa ngi may dégg? Est-ce que yaa ngi may dégg, Ndeye Khady Ndiaye? Nga bëgg yow tout le temps bu sa compte bancaire wàccee rek nga bëgg yëngal patriote yi pour nit ñi kañotal la. Et Ndeye Khady Ndiaye, nit ñi ñoo sonn ci cagnotte. Fu mu ne nii, benn doomu aadama laa xam ne tey bu woote woon cagnotte ñu ñëw, muy Ousmane Sonko seul. Ndeye Khady Ndiaye, yow fatt nga ñu nga bëgg 1 2 3 dund ci ay cagnotte mu lay jaral ngay duul ak fen. Et Ndeye Khady Ndiaye, gis nga boo doonee màggetum caga.
Naby Vision.
Et fii di nga fi fekk ay jigéen yu pangalenge, ndax Sonko ab lépp la am. Sonko lépp la am ci parti am, lépp la fi am. Te gis nga Ndeye Khady Ndiaye, bu ñu yeewaataan, parce que ñun ba arrêté woon nañ de, mais gis nga jikko caga ji nga bëgg a indi nii ci internet bi, et dañ koy defante yow ba mu sax. Fu mu nekk nii na damay gàmmu ji, amaguma sa jot. Mais gis nga bu ma gàmmu jee ba ñëw, Ndeye Khady Ndiaye, yaa ngi fàttalee ko ba nga ma wooyee téléphone, yaa ngi fàttalee ko ba ma lay jox numéro pa boobu sa Casamance. Ndeye Khady Ndiaye nekk nit te gis nga fii loo fi bax dinañ ko ñeen nag, te on t'attend avec les pieds fermes nag. Su duul yi nga war a bàyyi, yow da nga duul ba yàqu, da nga duul ba yàqu, nga ñaaw weetaa beauté, nga mën a fen. Yow fatt nga ñu waay.